Yomb ma parce que heure bi waroon na fekk ñu ne Mame Balla beneen. Kon tey jii benn instant boo ñëwee ñu ne Mame Balla daan na Caatu Yaraax, du ndam la si man quoi, mais nekkul lu ma war a bàkkoo parce que daan naa patron muy Moussa Ndoye. Kon loolu jomb ma quoi.
Victoire boobu lan la def si yow?
Waaw, parce que peut-être mën nañu dafa delloo si Mame Balla si làmb, parce que mën nañu booy bi lañ moo ëpp doole si booy yi, si xale yi. Waaw, xale bu të, waaw, xam nga nekk si yoonu làmb, làmb yaakaar ko. Tey benn instant nii, xam nga ñu jox ko favori si doole nag. Waaw, man ma dem wuti doole, parce que favori si doole lañ ko jox, jox ma favori si bëre, man ma dem wuti doole, yokk sama doole, moo ñëw taxaw. Jour làmb ja bi ñu ñëwee benn instant nii, xam naa ne 99% moom am na lu ko bett si wàllum doole quoi.
Waajal combat boobu yomboon na?
Waaw, yomboon na parce que problème mooy bi ma jël combat bi fekk na un an 3 mois wala 4 mois presque maa ngi entraîné te aw ma combat. Ma jël combat mu nekk à date de 6 mois et quelque, presque 7 mois. Xam nga su ma kon peut être mun naa ne benn instant yii damaa ñëw damaa mortale rek. Waaw, parce que bi may jël combat bi amoon naa ay 118 kilos, mais bi ma bëri see combat bi bëri naa ko 114 kilos, ndax entraînement bi intense, wàññeeku naa 4 kilos. Waaw, kon ça veut dire que kon yomboon na ci man parce que préparé wu ma, damaa pare woon quoi bi may jël combat bi.
Nga jógee Pikine mbooloo te yow nga bokk ci cadre Pikine mbooloo yi, bokk ci ténor Pikine mbooloo yi, bokk ñi nga xam ne tey ñoo teewoon Pikine mbooloo, loolu lan lay la def?
Waaw, sant Yàlla, dama gisee rek lu war a lu jeex la, bëggeewu ma woon noonu, mais jóg naa pour defar sama licence, woote am ay affaire yu nekk suuf lu ma jéem a koñe ak affaire yooyu quoi, parce que man maa tànn ne Mbaye Diallo moom ma signé woon sama combat dafa mbër, moom ma signé sama combat, parce que Père Babou moo fa nekk ak Bala ñoom ñaar ñëpp samay papa lañ. Mais bëgg naa defar sama licence, laaj sama këyit, laaj këyit gi bordu bi ñu may koñe naa mu ci kee mu ci kee, ma leen garaaw comme man année bi passé ma année place bale ma dem, bàyyi ma bale ma dem Walfadjri parce que sama buntu kër la quoi. Waaw, parce que naturellement dama doon entraîné équipe Walfadjri nekk Pikine loolu. Tey su ma bëggee entraîné damay contact Walfadjri parce que fa la dëkk, sama yaay fa la dëkk, sama soxna si fa la dëkk, moo loolu. Comme noonu la demee nag, benn instant ma ne garaaw ba ma dem équipe Walfadjri.
Écurie Walfadjri nan nga ko gisee?
Waaw, sant Yàlla parce que ñu entraîné baax a baax, maa ngi fa ak Père Goro ak ñoom Fils de Zé ak booy yi ma indi nii, xam nga moo loolu, xam nga ñoom X9, ñoom Dame, ñoom Naar. Instant bi toll ñu si mois de mai rek am nañ quatre combats yu préparé. Waaw, booy yi préparé naa si woon, booy yu respecté entraînement. Weeru koor bi yëpp dañoo ànd ak man di entraîné. Bu ñu julee tàkkusaan dañuy dem salle entraîné, bu ñu ñëwee bu ñu doogoo pare bu ngoonee ñu bu ñu doogoo bay 20 heures ñu dem école ba physique contact avec moo loolu quoi. Xam naa ne benn saa nii daal, xam nga lépp lu ñu ñàkkoon ci làmb mu nekk wàllu force wala wàllu entraînement, instant bi ñu ngi ci quoi.
Est-ce que yow di nga bëri waa mbëru Pikine yi?
Non, instant bi moom wax dëgg Yàlla sama adversaire sax nekkul Pikine quoi. Waaw, jarul sama adversaire sax nekkul Pikine quoi, moo loolu. Waaw, jàmm laa seq ak ñoom quoi, moo loolu, macha Allah.
Say adversaire fan la nekk?
Waaw, sama adversaire ñu Yaraax, sama adversaire ñu ngi biir Dakar rek. Boo génnee Guédiawaye, Pikine, sama adversaire yi fépp.
Gis naa nga ciblé Moussa Ndoye, lu tax Moussa Ndoye?
Non, ciblé wu ma ko parce que xam nga du question dama koy daan ba pare toog si ginnaaw. Non, du ma ko laaj, mais dafa fekk ne instant bi toll nii Zarko dafa am combat moom Diène Kairé, déwén lañ jëm. Bu fekkoon ne ñoo bëree ba pare damay am foofu adversaire. Ada Fass ak Zos, bëggoon naa bëre Zos, man mu jël Zos. Buñ bëree ba pare damay am adversaire. Déwén la jëm. Dama préparé woon pour am trois combats wala maximum deux combats. Ma am benn combat, sama adversaire am combat, moom mu toog fi année blanche amul combat, teg toog si ñaari defet. Boobu doon woo ma ne ma sa combat Moussa Ndoye, lan laay wax?
Da ngay jël.
Damay jël parce que am naa objectif bu bëre ñaari combat wala ñetti combat, Yàlla dogal benn combat la am. Kon instant bi toll nii su fi nekkee moom moo fi des saison bi des 3 mois, su nangoo ñu bëri julle. Moom mu dem na ba ñëw amul combat, Maroc ba ñëw amul combat. Waaw, di laaj benn mbër Zos, Zos am na combat. Léegi instant ñu war a bëri ñoom amul combat, Mame Balla moo fi nekk, na ñëw mu am xaalis, mu am xaalis, ñu rayante si biir géew, bu jeexee ñu joxante loxo jeex.
Mais loolu combat bu jaadu la.
Ah yàgg na, dama ko daan daan rakam, ma daan Moussa Ndoye, daan ko rakam avec la manière.
Jamono ji Moussa Ndoye mën na la yëngal?
Moussa Ndoye mun na ma yëngal, mun naa ko yëngal, parce que Moussa Ndoye bëre woon ak Mame Balla ak Moussa Ndoye bi bokkul. Mame Balla xam na ko, waaye tamit Mame Balla bi bëre woon ak Moussa Ndoye ak Mame Balla bi bokkul, parce que Mame Balla tey la gën a grandir, tey la ëpp doole, dund na fi ay jafe-jafe ba génnaat si, xam lu neex, xam lu naqari. Kon benn instant nii tey laa ëpp doole, tey laa ëpp jàppale ci lépp. Waaw, sama combat passé promoteur bi jour lamb, jour vendredi bi ma yónnee sama impulsion, jox na ma 10 blocs pied. Le lendemain bi joxaat na ma yeneen 4 blocs pied, muy 14 pied, muy 14 blocs. Te bi mu ñëwee, wallaay lazim, dafa bàyyi ay nit sama koñ. Xëy na boo ma jëlee ak Tapha Tine ñu doon bëre grand combat bi rek.
Taf ñu si biir spécial bi, mais Yàlla xam na dañoo mobiliser. Parce que gars yi kenn mu leen wax grand bi. Sama biir ko ñaa entraîné di contact di sumeeku, gars yi di gis ngay daje gars yi, mbër yu mag yi ñëw di la jàppale entraînement, ñu gis ni mu demee.
Mais est-ce que xam nga ne Moussa Ndoye mbër bu dangereux la?
Moussa Ndoye man dama kaa xam.
Da ko xam.
Waaw. Dégg ma ko si waxu gaa laaj, dama koo xam. Parce que bi ñu bëree dama ko dàq. Dama ko dàq ak ay coups. Dama ko jàpp dóor ko ay uppercut ba mu neex ma, ma ne ko kaay dama lay mbot fa fos. Kon kooku xam naa ko.
Te temps nga gën a nekk xale.
Moom laa gën a nekk xale. Instant bi laa ko doole, instant bi laa gën a matir, macha Allah.
Mais à part Moussa Ndoye, kan moo mën a nekk ci yoon?
Ama Neex dégg naa ne woo nañ ko mu ne nangu na bëre man.
Ama Neex mel.
Woo nañ ko.
Mais Mame Balla da nga bëgg xaru wala lan?
Man xaru Ama Neex woo nañ ko mu ne bëgg na bëre man, nañ ko fay.
Waaw.
Loolu dégg naa ko. Am bu Pikine moom ma ko wax. Journaliste la, sa mbokk journaliste la. Parce que Fouta moo ko doon doxloo. Mais après déggaatuma si dara. Instant bi dañoo nekk si ay loxo. Damay wax li nga xam ne moo logique rek. Mais samay encadrement ñooy wax waaw, ñooy wax déet.
Lan ngay wax say fan?
Dañ ma xaar. Lépp lu waa Guédiawaye ñàkkoon wala naxar bu Mame Balla tegoon waa Guédiawaye, dina ko teggi mu set wecc.
Set wecc.
Billaahi wallaahi wa taalaa.
Mais Mame Balla, mënu ma la bàyyi laaj ma ana Mame Balla numéro 2 moo war a gis sa turandoo sa Thomas.
Ah.
Ana Mame Balla numéro 2 sa turandoo sa Thomas, ana mu?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi fi, dañoo nekk si terrain bi rek, gars yi bañ leen a jël rek. Mame Balla numéro 2 ñëw na fi ba ñibbi, bëgg combat, gars yi joxuñu ko. Xam nga yeneen sama yeneen toomaay ñu ngi fi, gars yi amuñu combat. Di ñaan Yàlla gars yi jox leen ay combat ñu wane seen bopp rek. Waaw, parce que Mame Balla moom mos a ñëw ci làmb si même année mu amadoo quatre turandoo. Ba pare, waaw, pare ñëpp di toj. Sant Yàlla quoi, moo loolu. Waaw.
Mais jërëjëf Mame Balla.
Waaw, jërëjëf Iba Kane. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.